Lawbe Njaay ne lii maa ngi ko jëmee ci buur ba Jolof Sàmba Lawbe. Mi ngi jóge ci jaam bii nga xam ne nag doyloo na sëkk li ko Yàlla defal. Maa ngi lay nuyu bu baax te di la jox sa wàccuwaay, di la xamal ne it ndaw li nga yebaloon agsi na, jotali na ma say nuyoo, wax na ma it ne da ngay sàkku ma bindal la laabiire goo xam ne di nga ci mën a waaroo. Ne ko looloo tax ma bindal la lii ma lay bëgg a wax. Ne ko na nga xam ne kat àdduna du la jox lu dul loo xam ne da ko nangoo ci say moroom, du jox say moroom it lu dul loo xam ne da ko nangoo ci yow. Maanaam bu tayee mu ànd ak yow, bu subaa mu wan la ginnaaw, bu tayee mu reeloo la, bu subaa mu jooyloo la. Ne ko ginnaaw noonu la demee nag, na nga fexe ba buy ree bul ci waru, ndax àdduna saa bu la wanee xar kanam bu rafet rek, balaa yàgg mu soppi jikko, kon bum la war mukk. Ne ko maa ngi lay dénkit na nga def sa kem kàttan ci di dimbale ñi nga xam ne ay way néew doole, ay ñi nga xam ne ay néew doole lañ ak way ñàkk yi. Na nga sax ci di leen dimbale, ndax yow la réew mi fal, ndax foofu nga nekk yaa leen jiite. Na nga wan ginnaaw lépp loo xam ne ak tooñ la ak jaay doole, ndax képp kuy tooñ du mucc, te képp kuy jaay doole faw dina am bis. Wa man Jaara baar. Ne koy na nga xam ne xéewal yi nga yor tey ak nguur gi, li muy rëy rëy, ci ñaari anam rek nga ci jote. Lii dafa génnee ci ay loxo yi nit ñoo xam ne dañ leen a folli nga jot ci, lii ña ko seeni borom dañoo faatu nga jot ci. Ne ko ci ñaari anam yooyu rek nga koy ñàkkee it, faaw bis ñëw nga folli ko, nguur gi génn say loxo, baa nga génn àdduna ba fi nguur gi. Ne ko ginnaaw noonu la demee nag, na nga góorgóorlu sa kem kàttan ba balaa ngaa génn àdduna, baa nguur gi di génn sa loxo, nga liggéey ci, nga liggéeyal ci Yàlla lu la mën a jariñ bu ëllëgee yowmal xiyaam. Ne ko li ma la doon dénk nag fii la yem, soo ko jëfee fa lillaahi alhamdu, boo ko jëfewut nag lu la ci teg, lu la ci fekk yaa ko teg sa bopp.